Le 25 novembre, mbokk yi, Jandeer Production la ñu ciy àndal ci diggante Modou Anta bu Thiès ak Alioune Seye numéro 2. Mu war a nekk lamb ju rëy ci Arène nationale, en live pay per view ngeen koy am ci seen affiche.com. Du xam ngeen seen affiche te min ngeen ko, bés yu mag yu ne foofu la ñu koy seetaanee. Waaye nag mbokk yi, Jandeer yemul foofu, ndax nee na tribune supporter 3000 francs dong la, amateur 5000 francs, annexe loge 7500 francs, loge mu ne 15 000 francs. Ciy Jandeer Production, le 25, ku ñëw Arène nationale xam ni boole na ay ndaanaan dëggantaan.
Bismillah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yeen ron ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen ak foo leen mën a nekk rek si àddina bi du ñu seetaan. Yéen a ngi en direct Dakaractu, Lutte TV ak Fadama. Ñu ngi bëggee ñëpp ñuy seetaan. Mu mel ni ki nag ñu ngi toog ak Abdou Aziz Aly Ndiaye, ko nga xam ne yaakaar naa ne xam nañ ko ci Sénégal ci wàllum liggéeyam, maanaam ci wàllu boo mënti doon rek mu nekk ci, xam nañ ko bu baax a baax. Kon duñu nekkul ku ñuy présenté. Tey nag dafa mel ni am na benn déclaration wala lu nga xam ne bëgg na ko leeral sénégalais yi. Xëy na nag buñ duggee ba si biir, yaakaar naa wala buñ ko joxee kàddu gi, moom dina wax li waral woote bi ak jataay bi. Al Amin, maa ngi lay nuyu di la ziare.
Jërëjëf, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Babacar, di ko teg sa loxo nga joxal ma ko ñoom Lamine, Fadam ak ñi ñuy seetaan ñëpp, ak téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi seetaan à travers seen site yi muy Dakar Actu, Fadam ak Lutte TV ak site yëpp. Vraiment ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm bu baax a baax.
Da nga woote tey pour am benn déclaration bu bëgg a def. Bu ñu ñëwee ci déclaration bi, laaj la ko déclaration bi, déclaration lan la, Al Amin? Parce que gëj nañ la gis nga wax ci presse.
Non, déclaration jàmm rek la. Xam nga tey moom Sénégal dëkk la boo xam ne des fois nit ñi dañuy dégg ay déclaration wala ay nit yu jël kàddu wax, te wax yooyu nit ñi mën nañ ko interpréter dans le bon sens comme dans le mauvais sens. Mais nit tey ku ne xam na ni tey man li may def nii sax, je voulais pas le faire, parce que ku ne xam ne relation bi nga xam ne nii relation bu honnête la, bu sincère, boo xam dama ko am ak suma papa Gaston Mbengue. Aujourd'hui, à travers la presse, j'ai vu une déclaration de Makan, qui est un frère. Comme ni mu ko waxee, c'est un frère, parce que ñëpp xam nañ ni ñun Gaston suñu papa la. Dañu am ak moom kóllëre, am ak moom teraanga, séq ak moom àdduna, séq bu rafet. Te nit moom munoo ni xëy ni yaa nit ku baax la. Ñëpp xam seen relation bi ñu am ñun suñu waa kër ak Gaston Mbengue ak famille am yëpp. Mais relation yooyu ay relation yu fraternelle la. Gaston suñu baay la, suñu xarit la, suñu conseil la. Pour démarrer rek, nous, on n'a pas de problème avec Gaston Mbengue en tant que tel, parce que c'est notre père. Te du ñu am mukk problème aussi avec sa famille ou son fils qui est Makan. Mais Yàlla moo def ni tey dañu am lu ñu seq, mu nekkoon un contrat boo xam ne dafa lié moom ak Balla Gaye 2. C'était un contrat de quatre combats. Ñu dégg à travers la presse tey Makan def une déclaration, wax ni moom li ko lié ak Balla Gaye en tant que tel amul dara lu dox seen diggante, maanaam ci wàllu xaalis par exemple, mooy contrat bi ko lié woon ak Balla Gaye ci wàllu combat, dara doxatul digganteem ak moom. Loolu nag ñun dañ ci bëgg a joxe ay éclaircissement, parce que man aujourd'hui je suis la personne morale bi nga xam ni dañ ma dénk les intérêts de Balla Gaye. Képp ku ma gis rek tey nga war a négliger ou di négliger les intérêts de Balla Gaye ci côté finance, je dois sortir faire une déclaration ou un éclaircissement pour ñëpp xam ni nii le point bi demee. Balla Gaye numéro 2, li Makan wax nii dara doxul seen diggante ci wàllu koppar, loolu amul. Makan n'a pas dit la vérité. Loolu mu wax du dëgg, parce que Balla Gaye numéro 2 dafa signé woon quatre contrats ak Gaston Mbengue. Yenn yi c'est des contrats écrits, yenn yi c'est des contrats moraux, parce que Gaston am na droit, am na sañ-sañ, lépp lu mu bëgg, waxuma la ci Balla Gaye mais ci man, su ko neexee day ñëw jël ko te du ci tàggoo. Ñun ak Gaston soxla wu ñu woon kayit. Ñun ak Gaston amuñu benn kayit boo xam ne war nañ ko bind, parce que suñu baay la, suñu xarit la, suñu mbokk la, suñu lépp la. Mais bi Gaston feebaree, ñun dañoo jëloon sur nous aujourd'hui, maanaam li ma la ko mën a leeral, bi Yàlla dogalee Balla Gaye di préparer combat am ak Boy Niang, Yàlla dafa wàcce dogalam, mooy suñu papa Gaston Mbengue feebar tëdd. Ñun ngor gi nga xam ne nekk na ci ñun ak kóllëre bi ñu seq ak Gaston permettre ñu Gaston Mbengue tëdd feebar, ñun ñuy réclamer xaalis wala di réclamer avance wala di réclamer quoi que ce soit, parce que nit boo xam ne Yàlla daf leen boole mu tëdd feebar, ci sa ngor, ci sa dignité ak kóllëre bi nga am ak moom, waroo di laaj ay njabootam wala ngay laaj képp ku mu jege sax xaalis boo xam ne daf leen lié woon ci benn contrat. Loolu moo waral bi Gaston feebaree, déggu leen ñu benn yoon ñu laaj xaalis.
Te pourtant ma jox leen fii tey une déclaration boo xam ni bi Gaston tëddee, Makan moo doon eggale combat yi. Bi muy eggale combat yi, ku ne xam na ni Balla Gaye numéro 2, préparation combat am, c'est des dizaines et des dizaines de millions la ciy def. Te pourtant bi muy bëre ak Boy Niang, ba bi arbitre di siffler le grand combat, Balla Gaye 20 millions la jot avance pendant 2 ans. Fay nañ ko plus de 100 millions. Te bi arbitre di siffler ba combat bi di jeex, 20 millions la jot avance. Kenn musu ko dégg. Musuñu woo Makan ni ko yaa fi nekk, kaay complété avance. Musuñu woo Makan ni ko kaay, war nga jox Balla Gaye xaalis. Mbër boo fay plus de cent et quelques millions, mu jot 20 millions bëre, ñu daan ko, jot CNG 10 millions, muy 30 millions ci Balla Gaye. Foofu le problème yi commencé, ndax mbër soo ko liggéeyloo mu bëre, bu daanee bu daanoo yëpp da nga ko war a fay. Makan dafa tëgg Balla Gaye, mu daanu digganteem ak Boy Niang, mu war ko jox complément wu avance. Waxuma la reliquat wu combat, complément avance bi. Avance bi matul woon. Mu war ko jox reliquat wu avance, war ko jox complément wu combat bi, reliquat sponsoring ak lépp. Loolu topp nañ ci lu mat weer, mënuñu ko jot te kenn dégg ko. Suñu sañoon bi ñu joxee 20 millions avance, ñu ni du ñu bëre si, du ñu préparé, ndax ku ne xam na ni Balla Gaye 20 millions mënu ko préparé. Man, j'ai pris sur moi parce que man ak Gaston benn lañ. Gaston, lu mu ñu def loo ñu def ko, lu mu ñu wax loo ñu wax ko. Mais Makan n'a pas respecté les engagements yi ñu lié woon ñun ak moom, parce que moom moo doon eggale combat bi. Balla Gaye bëre ba pare, nga jaay billet yi plus de cent et quelques millions la jaay ci stade bi, encaissé plus de 50 et quelques millions, presque 60 et quelques millions sur le pay-per-view, xëy dem jox Modou Lo ak Boy Niang avance te ñun joxuñu suñu xaalis, ñu ciy topp pendant weer. Est-ce que loolu jaadu na? Te kenn dégg ko, ñu koy muñ, di ko muñ, di ko relancer, di ko relancer. Tey mu indi 20 millions, suba 10 millions, suba 20, ba xaalis ba mu indi 70 millions mu indi ko. Ñu ni ko kat ñun ak sa papa lii la ñu liyee woon. Mu ni non, loolu seen engagement la, yéen ak paa bi, nekkul ñun. Ma ne ko Makan, ñun li ñu doon seq ak sa papa kenn daawu ko yëg, li ñu doon wax ak sa papa kenn daawu ko yëg. Su la neexee ñu jox la li nga fi indi woon yëpp nga yóbbu ko ba sa papa tane ñu wax ak moom, parce que ñun duñu am ak sa papa problème. Comme yow yaa koy yeggale nag te nee nga lii nga nar a def, jëlal xaalis bi yëpp nga yóbbu ko. Mu ñëwaat ànd ak Lahat Njaay ñëw suma kër, ñu waxtaan, ma wax ko ni mu war a def ak ni mu war a def. Mu dem ba mu neex ko, mu ñëwaat ni dama bëgg a ñëw régulariser combat Eumeu Sène ak Balla Gaye. Ma ne ko Makan, nit doo ko bëreloo, combat bi jeex nga war ko fay xaalisam, nga di ko fay ba mu des 30 millions, fayagoo ko 30 millions, naan ko kaay ma ñu dem ci beneen combat, fay ko xaalisam. Bu ngeen ma mayee dama leen génn reconnaissance de dette. Comme Makan moom moo wax ni moom ak Balla Gaye li leen lié woon dara doxu fi, ñu man lépp lu may def ci mbind laa koy deg ak këyit. Ngeen baal ma tuuti rek. Lii Makan Mbengue moo ko bind, reconnaissance de dette la, mi ngi nii, mi ngi ma ko bind le 25 mars. Reconnaissance, mbër mu bëre janvier nga koy dagg-daggee xaalisam, di ko dagg-daggee ba mois de mars muy doog a mat, nga bindal ko reconnaissance de dette. Mi ngi nii, reconnaissance de dette bu Makan Mbengue ba reconnaître 30 millions yi des, mi ngi nii, moom moo ko bind. Këyit baa ngi ak man, mi ngi ci téléphone Laxaat Njaay, mi ngi ci téléphone am moom Makan. Reconnaissance de dette, nit boo amelul xaalis noo koy bindal reconnaissance de dette? Dañuy waxtaan dëgg. Nit boo ko amelul nga ni Balla Gaye li doxoon sa diggante ak moom fay nga ko ba mu jeex. Le 25 mars, reconnaissance de dette baa ngi nii. 25 mars ba ñu ngi ci mois de novembre, indi laatoo ko benn dërëm. Jour boobu la ñëw indi 10 millions ni dama bëgg régulariser combat Eumeu Sène ak Balla Gaye. Ma ne ko Makan, nit noo koy amele 30 millions? Mu ni ma nekkatul 30 millions parce que yow combat bi joxoon naa la 5 millions ay billets. Ma ne ko effectivement, parce que man sa papa saa bu tëggoon combat daf may jox ay billets, damay jënd ay billets may ko sama waa koñ pour ñu dem seetaan combat Balla Gaye. Jëndoon naa 5 millions ay billets may ko waa Guédiawaye. Da nga ko ci bëgg a tiire? Mu ni waaw. Man ko tiire ko. Mu tiire ko, mu des 25 millions. Mu génne 10 millions. Baye Ndiaye mi ngi toog, sama rak Laxaat Ndiaye mi ngi toog, Baabu mi ngi toog. Mu ni dafa bëgg a régulariser combat Eumeu Sène ak Balla Gaye. Ñu ni ko Balla Gaye Munul bëre ak Eumeu Sène mois de juillet. Balla Gaye dafa jóge ci benn contre performance contre ak Boy Niang. Dafa war a dem seeti yaramam, mu reprendre, ñu xool lan moo nekk ci moom pour mu mën a bëre. Parce que yebuñu ay supporters am mu bëre daanu, war a defaru ji, war a entraîner, entraîner wul, di jël un combat dans 2 mois ou 2 mois et demi, duñ ko def. Mu ni d'accord naa, Balla Gaye du bëre. Makan mi ngi toog, ñu ni ko Balla Gaye du bëre mois de juillet. Mu ni na ngeen ma may ma régulariser combat bi pour Eumeu Sène mi ngi may teg pression di ma laaj kañ la datu combat bi, dama bëgg ngeen bàyyi ma dem régulariser combat bi. Ñu ni ko boo régulariser combat bi tam Balla Gaye du bëre. Mu ni d'accord. Mu dem CNG régulariser combat bi. Laaj leen Makan ndax bi mu demee CNG daf fa jox Balla Gaye 1000 francs. Ndax waa CNG dañoo jot xaalis ci Makan jox ko manageru Balla Gaye? Joxu ko ñaari dërëm. Amul benn dërëm bu mu dugal ci combat Balla Gaye Eumeu Sène. 10 millions la fa unité, 10 millions yi nit noo koy amee le 25 millions naan ko dama lay jox ci beneen combat avance te koo xaalis bi matagul. Reconnaissance de dette bi mi ngi nii. À l'état actuel, Makan doit Balla Gaye 15 millions de francs CFA sur son combat contre Boy Niang. 15 millions yooyu faye goo ko ko ba pare wax mbër mi daf la ameel contrat. Contrat dafa am ci lu muy tegu. Joxoo ñu xaalis, yoruñu sa xaalis, nan lañ la amele contrat? Ak ngay wax naan nañ ñëw waxtaan, kan la ñuy waxtaanal? Balla Gaye dafa toll fu muy ñaane kenn naan ko dama bàyyi ma mu dem bëri. Ngay wax ni dañu régulariser le combat. Un combat que tu as régularisé, boo xam ne da nga doon ñaan pour régulariser ko, mosoo ñu jox 1000 francs. Na indi benn kayit wala benn chèque buy prouver que ni jox nañu avance. Il nous a rien donné.
Ok Aziz, ba ma dégg nga ne ñoom dem nañ CNG pour régulariser combat bi. Li leen lii yéen ñaar li ngeen séq muy bor mu la yoreel wala mu yoreel ko Balla Gaye te eggul CNG, est-ce que loolu concerné na waa CNG ba régulariser bu amee? Est-ce que tey yéen mën ngeen def bras de fer ak Makan ni Balla Gaye numéro 2 du bëre?
Bras de fer non, parce que ñun ak Gaston Mbengue, dama la jox fii un exemple, dama la wax ni la mbër boo fay 130 millions mu nga jox ko 20 millions avance, loolu du confiance. Ñun ak ñoom ci confiance dañ mos a liggéey. Gaston, li ma séq ak moom, du ma ko wax ci presse, du ma ko wax ci média. Gaston suma papa la, suma xarit la, suma partenaire la, awma problème ak Gaston Mbengue. Mais Makan, son fils qui est en train de raconter des histoires, laa bëgg a mettre les points sur les i. J'ai pas de problème avec Gaston te du ma am ak Gaston problème, mais doomam ji mu fi bàyyi muy eggale liggéeyam bi moo tegul mbir yi ci yoon. Li muy wax tegu ko fenn. Il doit Balla Gaye 15 millions, joxu ko 1000 francs. Ñun ak Gaston dañu am confiance, dañu am relation de confiance dañu am. Balla Gaye, Gaston mën na ko bëreloo te du ko jox dërëm. Koo war a fay 130 millions, jox ko 20 millions mu bëre, kon amu leen confiance, amoo ci moom confiance. Loolu mën nañ ko defal Gaston, mais duñ ko defal Makan mukk ci àdduna, parce que Makan lim ñu wax depuis boobu ba léegi respecté wu ci dara. Depuis mois de mars mi ngi ameel Balla Gaye xaalis te jox ko ci junni.
Mais régulariser combat bi foofu Lamine ñëw tamit, parce que point bu jar a taxaw la de Alamine. Régulariser, xam nga bu amee des fois maanaam obligation de bëri day am.
Non, dama lay wax.
Voilà.
Le CNG, boo demee di régulariser combat, promoteur bi daf la war a jox chèque devant le CNG. Boo demee chèque bi impayé nag, amul xaalis, looy def? Léegi boo demee nag, promoteur bi ni CNG su ma génnee dinaa ko jox xaalis bi. Ñu ne Gaston am nañ confiance bu toll ni su ñu nee bu ma génnee dinaa la jox, dañ naan ko waaw. Bu nee jox na leen sax, dañ naan waaw, parce que Gaston dañu am ak moom ay rapport te mosuñu woon gëm ni rapport yooyu dara dina ko yàq te dara du ko yàq. Mais on n'a pas ces rapports avec Makan.
Mais kon bi muy dem di régulariser, xam nga wax na leen ne day régulariser, ngeen ne ko demal, te boobu Gaston moom waxu leen, waxu wala boobu da ngeen wax nag, da ngeen wax ak Gaston ci maanaam ci régulariser combat bi.
Ci moment boobu Gaston mi ngi tëdd feebar. Ñun dañu war a jàppale Makan pour mu réussir sa mission. Dañu war a li taxoon ñu jàppale ko mu eggale combat. Bu ñu neexoon ñun du ñu bëree ak Boy Niang, dañ naan ko na xaalis bi mat 130 millions, nga jot 20 millions dem bëre ji. Loolu fu mu am? Bu dul Gaston, bu dul woon turu Gaston bi ci nekk, duñ ko def. Mais Makan, teraanga boobu ñoo xam dañu séq ak moom, ñun waxuñu, moom warul wax bay wax naan bu ñu bëggee combat Balla Gaye wala Balla Gaye sa mbir maa ngi CNG. Moom moo la gën a xam ni bu ko CNG ni woon ana avance bi, mënu la génneel chèque, mënu la génneel décharge, mënu la génneel ñaari dërëm. Makan, il nous a rien donné. C'est Makan qui doit à Balla Gaye 15 millions. Reconnaissance baa ngi nii, kenn mësu ko gis, dañ ko denc ci sutura.
Kon su ma la déggee, yéen da ngeen a yoralatul Makan combat ci diggante Balla Gaye ak Eumeu Sène wala?
Liñ doon defal papa moom duñ ko ko defal.
Yor lu ngeen ko combat?
Amee luñ ko benn combat. Moom moo ko gën a xam. Xanaa combat da ngay jox nit ki xaalis.
Yow yaa ngi ameel nit ki xaalis, fayee googu naan ko ameel nga ma combat. Ban combat la ko ameel? Liñ daan defal Gaston, Gaston bu ñëwoon tey en tant que Gaston, dama naan Balla Gaye demal bëre ci zéro franc. Man li ma seq Gaston, du ma ko wax ci média, du ma ko wax ci rajo. Su ma bàyyi la, su ma xarit la. Mais Makan lim ñu waxoon depuis le début, defu ci dara. Dafa ameel Balla Gaye xaalis. Il n'a qu'à il dafa war a reconnaître ni moom moo ameel Balla Gaye xaalis. Xam nga tey soo amelee mbër xaalis, wàññeeku di dag di jox yeneen i mbër avance, est-ce que neex na? Mi ngi monté ay galaam, monté na bërki démb Zarko ak Ñaabu Ndaw, monté na fi Modou Lo ak Boy Niang, te fayul Balla Gaye, te kenn dégg ko. Pourquoi muy génn wax naan y a un contrat qui nous lie avec CNG? Bu ñu demee CNG, bu ko CNG ne ana avance bi nga leen jox, joxewu fa chèque, joxuñu dërëm. Y a rien qui le prouve. Et un contrat dafa am ci lu muy sukkandiku. Làmb opération financière la, da ngay fay.
Kon parce que ci biir man gis naa ne loolu nga wax ci côté Balla Gaye am na, mais ci côté Eumeu Sène yéen tamit dafa mel ni gis naa sa rakk Baye Ndiaye Albourakh Events dem te jël Eumeu Sène jox ko avance, maanaam boole ko ki nga xam ne nii moom mooy Sa Thiès. Est-ce que du kon yéen li nga wax ne duñ ko, maanaam li ngeen doon seq ak papaam du ngeen ko seq ak moom, est-ce que du kon ci loolu ngeen sukkandiku pour tëgg combat wala?
Non, ñun xam nga tey Eumeu Sène, man je défends pas les intérêts de Eumeu Sène. Eumeu Sène, il est libre. Xam nga Balla mbër moom mu jël ñaari avance, Makan joxe na mbër ñaari avance, du jox na Zarko ñaari avance, am beneen deuxième avance, non?
Zarko.
Bien sûr, ba Zarko mi ngi ci contrat wu Ibulaay. Makan joxu ko combat. Même Eumeu Sène bu nekkee ci contrat wu Gaston, Baye am na droit jox ko combat, loolu dara nekku ci. Mais Eumeu Sène ak quel moom contrat bi mu am ak Eumeu Sène, avec quel adversaire?
Balla Gaye de.
Non, nous on n'a plus de contrat avec Eumeu Sène. Il faut qu'on soit clair. Balla Gaye nekkul ci benn sous contrat, parce que un contrat doit être respecté. Le côté financier du contrat n'a pas été respecté, donc le contrat est rompu. Makan doit de l'argent à Balla Gaye. Nit mënoo ko ameel xaalis naan ko da nga ma ameel contrat.
Mais Baye, dégg naa mu ne Sa Thiès Eumeu Sène, pour combat bi mën a am, il faut ñu ñëw waxtaan ak moom pour loolu mën a am.
Non, moom xamul règlement. Xam nga loolu muy wax, daa wax règlement Eumeu Sène dafa nekk nangam nangam, mais bu Balla Gaye dafa war a yóbbu guérison. Balla Gaye, balaa ngay wax di guérison, nga laaj xaalis. Makan moo la gënoon xam Balla Gaye du bëree. Certificat de guéri bi, Makan li ci biir lépp mënuñu ko wax. Moom bi muy ñëw ci ñun di dem CNG di régulariser boobu, mënoon na wax Eumeu Sène doo bëre ak Balla Gaye, ndax moo ko gënoon xam. Xamoon na ni Balla Gaye Eumeu Sène du ñu bëre mois de juillet. Mënoon na ko wax Eumeu Sène, mais dafa bàyyi Eumeu Sène dem di préparer wu 2 weer yoo xam ni Balla Gaye xam na ni Balla Gaye du bëree.
Kon moom dafa xamoon ne Balla Gaye du bëre quoi moo.
Moo la ko gën a xam. C'est Makan savait très bien jour bi muy ñëw ci ñun naan dama bëgg a dem CNG régulariser combat bi, bi muy dem CNG di ko signer, xamoon na ni Balla Gaye du bëre. Moo la ko gën a xam.
Mais yéen tamit, comme régulariser moom, buñ ko defee combat comme luy wóoral la, est-ce que mënu ngeen ko ne ko combat bi bu ko régulariser fekk joxuñu sunu xaalis ku bu fekkee ne yow li nga wax?
Le 25 novembre, mbokk yi, Jandeer Production la ñu ciy àndal ci diggante Modou Anta bu Thiès ak Alioune Seye numéro 2. Mu war a nekk lamb ju rëy ci arène nationale en live pay per view ngeen koy am ci seen affiche.com. Du xam ngeen seen affiche te min ngeen ko, bés yu mag yu ne foofu la ñu koy seetaanee. Waaye nag mbokk yi, Jandeer yemul foofu, ndax nee na tribune supporter 3000 francs dong la, amateur 5000 francs, annexe loge 7500 francs, loge mu ne 15 000 francs. Ciy Jandeer Production, le 25 ku ñëw arène nationale xam ni boole na ay ndaanaan dëggantaan.